مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, santaat Sëriñ Tuuba, doole ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa, sunu Borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp mu defe ko na mu ko bëggee, te liggéey bi lépp itam nu ànd ko moom barke Alxuraanul Karim. Ginnaaw loolu itam ñu ngi jotaay fii ak mboolem waa daayira Durus Mafatihul Bichri, ñu fas yéene yëkkati ay kaddu yoo xamante ni dañ koy waajale bis bu màgg, bis bu tedd bi nekk suñu kanam, incha Allahu taala, di bisu màggalu Tuubaa gi. Ci wàccaay gi nga xamante ni ku ne xam na daayira Durus Mafatihul Bichri ci seen taxawaay ci màggal bi, moo waral tey jii jëwriñu jataay ngir fas yéene yëkkati ay kàddu yu fàttalante ak kàddu yu soññee yoo xamante ni dañ koy waajale bis boobu, incha Allahu taala. Duñu sori ci wax ji ndax lenn ci membre yi nga xamante ni ñoo bokk ci gox yi fasantikoo yi, kenn ku nekk sa jëwriñ ma ngi fi ci jataay bi. Kon bala may sori, damay jox Sëriñ Xaadim mi nga xamante ni moo féete Touba bi nga xamante ni moom la ñu defee bis ba, ci wàccaay gi, mu soññi mbooleem ñi mu bokkal liggéey bi foofu ca Touba ci wàccaayu màggal gi ci turu daayira Durus Mafatihul Bichri.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar, di jiite ci nuyoo bi siyaar bi Sëñ Muntaxa mu Cheikh Amadou Bassir, di ko ñaan mu yàgg fi lool ak mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp. Comme ni ko Sëñ Bàcc waxee rek, daanaka duñu guddal. Bu ngeen gisee jotaay bi, xam ne waaye daayira Durus Mafatihul Bichri, benn événement bi am mooy événement màggalu Tuubaa, nga xam ne Sëñ Muntaxa moo leen ci joxoon digal, ñu am taxawaay bu rëy buñ ci taxawee. Ñooy def vidéo bii di soññ mbokk yi, mbokk taalibe yi bokk ci daayira Durus Mafatihul Bichri, ñu xam ne soobu ci màggal gi jot na. Ñu soññ ñëpp ñu góorgóorlu te waajal màggalu Tuubaa gi, te xam ne liggéey bañ ci daan war ren lañu ci gën a war, te ren kat dañoo war a yokk liggéey, fetliwaat laxasaay yi. Kon maa ngi soññ bépp membre daayira Durus Mafatihul Bichri bu nekk diwaanu Touba, di la xamal ne liggéey bi ñu ngi koy soññee bu baax a baax a baax ci taxawaay yéen ci daan amal ren, ñu fonk ko te waajal ko bu baax a baax a baax, fas yéene balaa màggal gi lépp taxawaay, bépp taxawaay boo xam ne war nañ ko cee taxawee rek, ñu taxawee ko, fexe ba bañ a sooxe, surtout ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo féet ci dëkk bi, ñun ñi nga xam ne ñun la gan yi di fekk, ñun ñi nga xam ne ñun la waa daayira di fekk, di fetli suñu laxasaay, taxaw nañ daan taxawee, yokk taxawaay bi bu baax a baax a baax, fas yéene balaa mbooloo mee ñëw fekk waa ñun waa Touba lañ daa leen la war ca bërëb yëpp ñu taxaw ko, fas yéene daal takk suñuy ndigg, fexe balaa gan yee ñëw lu ëpp ci lañu war a def ñu def ko. Ñu ngi koy soññee bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, moom mi nga xamante ni moo yore liggéey bi foofu ca Touba ci turu daayira Durus Mafatihul Bichri. Waaye nag bala may sori, ma jox Sëñ Demba Bàccali mi nga xamante ni moo féete Thiès, mu wax ci turu daayira Durus Mafatihul Bichri ci mbooleem membre yi nga xamante ni ñoo nekk biir Thiès ak li ko wër lépp te bokk ci région Thiès.
Alhamdulilahi ala rasuli wa man asil haddina ak rasuli. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daayira Durus Mafatihul Bichri, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen tuubal, di leen balaq te ñaan njéggal sunu Borom, te jiital si nuyoo beeg siyaar bi sahibul fadila Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ko ñaan lool Mbakke. Naka noonu itam lañ koy ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal itam suñu yaakaar tey ëllëg Sëriñ Saliou Touré, ñu di ko ñaanal saa Borom yàggal ko fi te may ko wér, di ko ñaanal jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, rawatina waa daara ji. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar itam, di yëkkate ay kaddu te fas yéene ko jëme ci képp koo xam ne moo nekk daayira Durus Mafatihul Bichri Thiès. Gannaaw itam xam nañ ni li ñuy woote la ñëpp jublu muy màggal gi, te màggal gi nag la may wax rek, ku màggal màgg. Kon nag ñun buñ ci kenn jiitu, lépp loo xam ne itam war na ci nañ ci taxaw, te xam ne ku wàcc fii lañ lay bàyyi, te ñëpp noppi nañu. Kon nag ñun kenn waruñu faa jiitu ci li nga xamante ni itam moo di liggéey bi. Kon nag képp koo xam ne teewlu na kàddu yi, maa ngi koy woo ci turu daayira Durus Mafatihul Bichri ak képp koo xam ne itam noppi na ngir liggéeyal Serigne Touba te jaare ko ci màggal gi, rawatina itam membre yi nga xamante ne ñoo nekk ci daara ji te jógee itam ci yeneen gox yi. Kon nag kàddu yi kàddu soññe la pour mbokk yi gën a amaat passeef ci liggéey bi, pour ñu ñëw itam ànd kook ñoom fas yéene màggal màggal bi nga xam ne itam moom la Cheikh Mountakha Bachir woote ki nga xamante ni itam moo di maamam. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, Di ñaan itam tal ak fekkee te ñu jekk ko, te ñaan saa borom defal ci tawfeex te nangul ñu ko. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Demba Bàccali, moom mi nga xamante ni moo teewal daayira Durus Mafatihul Bichri fële ca Thiès, mu doon wax ci turu waa Thiès gépp, ci turu ci daayira Durus Mafatihul Bichri, di soññee bu am solo. Waaye nag du ma sori, mel na ni maa ngi toog sëñ Seex Sarr, moom mu fas yéene yëkkati kàddoom ci turu daayira Durus Mafatihul Bichri ci diwaanu Ndakaaru ak li ko wër. Kon sëñ Seex, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax te di leen ndokkeel, di jiital ci néew bi suñu kilifa Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa Mbakke, ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, di ñaanal tam baax mboolem képp koo xamante ni yaa ngi ci jotaay bi, di jaajëfal bu baax suñu mbokk yi nga xamante ni jot na jël ay kaddu jëmale ko ci liggéey bu am solo bi nga xam dafa nekk suñu kanam, muy liggéey boo xamante ni ndigal la boo xamante dafa jóge ci sëriñ bi. Kon su ko defee ñu ngi yëkkati ay kaddu di soññ suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fekk Dakar, bés bi ñu gën ko waajal bu baax, gën cee bàyyi xel bu baax a baax, te gën cee góorgóorlu comme ni ko suñu kilifa yi nga xam ne jot na yëkkati ay kaddu. Mboolem képp fu membre nekk biir Dakar, ñu ngi lay woo ci bés bi, gën cee góorgóorlu, rawatina maanaam la nga xamante ni tam moo leen ci yittewoo ci wàllu waajtaay beeg yooyu yëpp. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di leen jaajëfal baax, di bañ a guddal rek. Kon su ko defee ñu ngi ndokkal ñëpp, di jaajëfal ñëpp.
Jërëjëf sëñ Seex, mel na ni kon yaay doon wax ci turu daayira Durus Mafatihul Bichri ci Dakar. Kon nag mbokk yi, liggéey baa ngi noonu di tàmbalee di soññ suñu bopp ak mboolem waa daayira ji yëpp, fu waay mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ñoo ngi lay soññ di la wax ni liggéey màggal gi tàmbali na te itam ñu ngi ci wàccaay gi. Kon ñu ngi soññ mbokk yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ci waay mën a nekk, bépp jëwriñ boo xamante ni yaa ngi ci daara ji, foo mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, nga xam ne ren sas wi da tàmbali nañ koo dajale. Góor yàlla bu ci nekk ñu ngi ko tënk ci bépp jëwriñ bu mën a doon ci réew mi ak bitim réew ci 25 000 ba lu waay man. Bu dee ci soxna yi tamit, ngeen xam ne sas yi départ na, soxna yi jëwriñ bi ci nekk 15 000 ba lu waay man. Bu fekkente ni membre simple civil yi nga xamante ni ñu ngi ci gox yi fasantikoo yi tamit, ñoom seenu sas ma ngi départ ci 2000. Ginnaaw loolu itam ñu wax ci turu culture Mafatihul Bichri, di soññi mbokk yépp ci réew mi bitim réew ñu waajal ko ci durus bi. Ren nag sas bi ñu tobbi mooy fépp fu membre nekk ci réew mi ak bitim réew, mu fexe bala ñuy àgg ci 10 fan ci weeru safar, incha allahu taala, mu fexe jàng xasida Mafatihul Bichri limu 111, ñu tënk ko ci 111. Loolu nag ñu ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ mbokk yépp ñu matale ko. Ginnaaw loolu itam, bu dee ci wàllu alxuraan bi, bépp membre fu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ñoo ngi lay sas nga fexe jàng ab kaamil, incha allahu taala, def ko addee Seexul Xadim ci bisam bii nga xamante ni amul lu dul moom. Te wax na ni képp koo xamante ni sama mbégte sa mbégte, bu dikkee nag ma ci sant la sunu borom subhanahu wa taala. Kon ñoo ngi soññi waa réew mi ak bitim réew, fépp fu waay mën a nekk te am carte membre ci daara Durus Mafatihul Bichri, woote baa ngi noonu. Fépp fu waay mën a nekk te bëgg a tabbi ci daara Durus Mafatihul Bichri, woote baa ngi noonu. Kon mbokk yi, ñu ngi doolee ko waajal bu baax a baax, tey feddali suñu cofeel ci sëriñ bi, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaqa, sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool ci barke alquranul karim. Bis bi ñu dëgmal tamit te nekk ci wàccaay bi ngir bëgg mu gën a jag, yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te defal nu kattan ak fekkeek tal bañ mën koo defee nañ ko bëggee ci barke sëriñ Touba.
واجعلني مؤمنا مسلما محسنا بما تحب وترضى كما تحب وترضى، وتقبل مني يا شكور شكري هذا. يا الله صل أبدا وسلما على الذي جعلته لي سلما